Kilifa.
Ayca imam, vous êtes sur 313 digital. Imam Khalifa Ndiaye moom la ñuy dalal. Imam, Cour des comptes.
Yow mii nag danaa la booleeg téléspectateurs yi.
Ah, lan laa def?
Daa mel ni ndogu li daf la ndogu li nga ndogu avant nga fiy ñëw moom. Daa mel ni fi mu ne nekkatoo. Dinaa ko wax biisu nag.
Ah, lu tax?
Sa question yi tey wuute naa yu njëkkee trop.
Ah, lu tax loolu?
Tey moom da ngaa xaw a sedd torop fi mu ne nii, naan ataay tëdd rek nga gis gis.
Mais pourtant imam, damay toog sax ba ne waa imam dafa tàkk di. Yow gisoo tey dama ne imam da nga sawar de.
Ah mais Ah, moo tax ma ne la booy ñëw da ngay naan café rek, bañ a lekk dara, boo paree nga dem, parce que boo xasee lekk dara.
Mais imam. Xam nga gay laa sant man.
Waaw, mu ngi noonu nag, da lay sonal.
Mais imam.
Waaw.
Macky Sall moom, dans tout ça.
Waaw.
Ñu ngi wax sunu digganteeg Maroc. El Malick Ndiaye, premier ministre, wax na ratification bi ñu def boobu projet de loi entre ñun ak Maroc, pour ku ñu condamné Maroc ñu mun koo indi Sénégal ak xeetu mbir yooyu. Mais yow, sa avis ci Macky Sall lan la?
Loolu visé wuñ ko kenn. Man maay wax, man sama xalaat man.
Waaw.
Visé wuñ ci kenn, ñaar lañ ci visé. Sénégalais yi ñuy tëj di leen tëj foofu ay 10 ans te duñu mën a ñëw fii. De un. Beneen bi ci des, Macky Sall. Macky Sall dafa war a tëdd kaso. Vito, man maa la wax loolu. Macky Sall dafa war a tëdd kaso. Kenn ñemewut a tëral Farba, kenn ñemewut a tëral sa Tahirou Sarr, bàyyi Macky Sall muy lëmbe. Ñeneen ñi ci topp kenn du leen tëral su boobaa, te da nga am ngan di problème. Dicté wuñu nag justice. Duñu mos a dicté justice. Dañu fonk suñu justice su réew. Mais gis nga lu yëngu la ko yëngal moo ko ëpp doole. Ki taxaw ne la man mosuñu ma jox benn poste de responsabilité, terewul ngay sàcc. Waaye ki taxaw ne man ñaan naa Macky Sall ne ko su ma la bëggee jot ci téléphone naa la jot, su ma bëggee am ak yow audience, su ma la demandé audience naa toog ak yow. Mais su boobaa yow rek leen nga ko lu mu bëggoon. Rek leen nga ko lu mu bëggoon. Le frère de Marème Faye Sall wax na fi, tudd na fi ay milliards yoo xamante ni diggante xawma kan la ak Macky Sall bu yàggu rek.
Adama Faye.
Adama Faye tudd na ko fi. Loolu mu ngi fi teye. Sénégalais ñu ngi koy bëgg a fàtte. Ba coow am ci, ba meroo am ci, mu naan lii Amadou Ba lii ko booleeg Macky Sall. Dëgg la wala du dëgg?
Dëgg la.
Loolu ay milliards la. Donc loolu yoon waxagu ci, yoon duggagu ci. Xam nga lu tax yoon duggu ci? Diggante Amadou Ba la ak Macky Sall, milliards yooyu xamuñu ndax milliards Sénégal la wala milliards leneen la. Bis muñ gëstoo ba xam ni milliards yooyu ci Sénégalais la waroon a jëm, ci keesu nguur gi la waroon a jëm, ñoom ñu doxale ko noonu, ñoom ñaar ñëpp danañ taxaw layoo nguur gi ñu ko waroon a layol. Mais li ma la bëgg a wax, gis nga Macky Sall, Farba mënul tëdd, Tahirou Sarr tëdd, ñeneen ñi tëdd, lu logique. Gis nga li ministre Ndiak Sarré wax, fu nekk laa koy wax, dëgg la gu wér. Macky Sall fu muy jaar ba mucc, Vito, man Khalifa Ndiaye gisuma ko.
Ah bon?
Ndax loxoom li mu taq dafa bari.
Ah mais li ñuy wax ne jot ci président yóbbeewul.
Mais haute trahison ngi fi. Mais jot ci président yombul, waxu dof la. Ana Hissène Habré?
Waaw.
Ana président Mauritanie tey? Ex président Mauritanie tey? Loolu waxi ku waxi par loola rek. Ak waxi ku koo xamante ni da ngaa naan kati janta. Mais kuy xellu, da nga xam ni boo nee waxu wax tëj président yombul ak jëli président yombul ak fu ñuy jaar ak yooyu. Xanaa xamuloo ni Maroc. Mennum président Macky, mennum Macky Sall, mennum Macky Sall du leen yàqal mukk ci àdduna seen relation diplomate ak Sénégal.
Ak Sénégal.
Mënul nekk. Ko ku koy xalaat yow da ngaa waye di. Xanaa kay état bi dem ba xam ni soxlaatul yooyu, duggatu ci. Waaye état ku toll ne Jomaay taxaw woo le roi de Maroc ne ko kii, mais la preuve est que am na poste buñ ko fa joxo, buñ ko fi joxoon, bu ko fi Macron joxoon. Mais lu mu ko mujj wax, delloowaat ma poste bi. Démissionné wul de, dafa delloo poste bi, delloowaat ma poste bi, parce que lii daw mu koy dégg, mais baaxul ci France. Te France du ko nangu, du làq koo xamante ni yow dañ lay dañ ne sa loxo takk na ci ay bakkan, criminel nga. Du làq koo xamante ni dañ ne sàcc nga. Moo tax ñu raxasu ci moom. Tey nag bu ñu raxasoo ci moom, nga defee ne information yooyu duggul ci nopp wala mu egsi ci territoire Maroc.
Et est-ce que Marocains yi ñoom, Français yi dañ leen a gën a nekk démocrate, dañ leen a gën a respecté yoon de tel boo xamante ni tey bu état bu Sénégal soxla woon Macky Sall, ñu teg ko ci haute cour de justice, maanaam ñu def haute cour de, xaw ma nu ñu koy tuddee, de trahison, xaw ma nu ngeen koy waxee.
Haute trahison.
Haute trahison. Kayit yi leer, ñu envoyé ko, yónnee ko, mu ne non, du ma leen ko libéré. Non, loolu sañu ko, du ko def. Maroc du ko def. Du mos a yàq boppam ci loolu. Erreur boobu kañ xañ na lee dal na fi président Ablaye Wade ci jamonoy Hissène Habré, dal na ko fi moom Macky Sall ci jamonoy Hissène Habré, delloowu ko. Mais loolu doo gis beneen pays di ko defar. Macky Sall indi ko fii Sénégal, atte ko fii Sénégal, fii ñu dëgmal nii ak lii ñu commencé nii déclenché nii, mënu cee rëcc. Loolu maa la ko wax. Amul question yu ñu ci posé sax, mënu ci rëcc te du ci rëcc.
Te da ngaa gis ne waru cee rëcc.
Mais mënu ci rëcc. Li fi dee, fu ñu koy teg? Ñiñ fi dàq ci seen poste te teguñu ko fenn, fu ñu koy teg? Ousmane Sonko lim ko def ak li mu def Jomaay, fan la koy teg?
Ah, mais moom
Xañ na ñoom sax Ousmane sax mën na taxaw ne baale na.
Mais moom nee na dañ koy tuumaal rek, waaye moom du réew mu normal la fi bàyyi.
Mais vidéo yaa ngi fi.
Mais imam, léegi yow li ngay wax ni yëpp, ñi ànd ak moom ñu nekk di ci plateau yi, di wër ci plateau télé yi, di wax ne Macky Sall moo fi kii, moo gën ci réew mi, moo nangam, ñooñ moom lu waral lool?
Waaw, seen par loolu la ñuy wane. Xam nga wolof daf ne par fa féete baax, par far far baax na. Mais par parloo moo bon. Man ma par parloo man. Yow nga def lu jaaduwul, ma cautionné la ci lu jaaduwul lool, ci lu jaaduwul lool.
Juste parce que dañoo far.
Di la toogee ci, mais far la. Wala lam doon def, ñoom dañ ko cautionné woon, ànd koog moom. Bukki bu lakk gannaaw nag day bëgg moroom. Dégg nga wax boobu? Bukki bu lakk gannaaw far force day bëgg moroom. Xam nañ ni buy daanu ñuy daanu. Comme ni ko far ba waxee rek, bu ma daanoo ñu bëri daanu. Avocat mi wax ko, bu may daanu, buy daanu ñu bëri di daanu.
D'accord.
Buy Macky di daanu am ñoo xamante ni wa mais la preuve est que ana ñuy ruux. Ana ki nekkoon Casamance te yilifoon port, aéroport de Dakar. Nu mu tuddati, xaw ma nan Kanté. Xaw ma Kanté la santati, xaw ma.
Doudou Ka.
Doudou Ka animu. Ani le gars qui habite borom 80, borom Adji Sarr, bu ñu paree dana la jox passeport diplomate.
Mamour Diallo.
Ana Mame Mbaye Niang? Lu tax ñu gedd seen suuf? Lu tax ñu gedd seen i woy, seen i kër yi waajur? Lu tax ñu gedd seen kër yi bopp, daw waqit ba génn Sénégal, foog ni rëcc nañ? Loolu rek suspect la.
Doy na waar.
Amul doy na waar, ab tool la. Vito, ab tool bu rëy la.
Mais ak imam ñu wax ñu ne am na kër yoo xamante ne dañ ko doon may ay chroniqueuses yoo xamante ne dañ doon toog ci plateau yi, ay terrain yoo xam ne dañ ci doon daggal ay journalistes.
Gis nga loolu, gis naa ñu koy weddi, gis naa ñoo xamante ni ñu ngi commencé di ko weddi, mais nañu def attention ci weddi yooyu. Amadou Ba, li mu wax lu fondé la, lu mu wax fu wóor la ko teg. Amadou Ba numéro 2, li mu wax fu wóor la ko teg, li mu wax fu fondé la ko teg. Waxul parce que dafa toog ci plateau bëgg nombre de vues, déedéet, dëgg gu wér la. Waaw, mais c'est comme ab journaliste mooy défendre Macky Sall ci plateau yi, ñu daggal ko ay 1000 hectares, ay 800 hectares. Loolu am na wala amul?
Am na.
Ma tuddal la tur. Wala jaru ko?
Jaral.
Ah, mu ngi noonu nag léegi. Su ko ki la jox loolu, ki la jox Léegi ma laaj la.
bind nañ ko.
1000 hectares boo ko jaayee tey, ndax jar na këru Point E wala jaru ko?
Jar na ko de.
Kon may la këru Point E du dara. Way, may la këru Point E du dara. Te am na ñu may lu ëpp këru Point E, këru Point E googu rek nga gis am na ñuy jëndal ay appartement, am na ñu dem Dubaï jëndal leen fa ay appartement Dubaï. Am na ñoo xamante ni du ñu dund fii week-end, VSD Dubaï la leen di fekk. Vito, umra, umra. Xam nga lu ñu fay wuti? Raxas say bàkkaar. Dans 10 jours wala boog ñu ngi ci une semaine. Dans 6, 7 jours mu des 15 jours yu ñu war a woor. Boo demaan Màkk daaw, boo demee Màkk, non, da nga leen di gis li ñu fay yóbbu ci ay xale yu jigéen, li ñu fay, da ngay tudd Yàlla boo demee ci hôtel bi, ci montre bi. Da nga yéemu ci Yàlla.
Te da ngay toog ñu ne la lii mooy groupe bu Farba, lii mooy groupe bu diw, lii mooy groupe bu diw. Te hôtel ya ñu nekk, xam nga ñaata lay coûter? Mon ami. Xam nga umra gi dañ koy jàpp ci 15 jours koor yu mujj yi. Bu koor gi xaajee, 5 jours yi la ñuy def Medinatul Munawwar, 10 jours ya ca des Màkkatal Mukarram. Xam nga 10 jours yi Màkkatal Mukarram yooyu lu mu leen di coûter? Par personne 10 millions. Yóbbu ci 20, yóbbu ci 20, 10 fois 20, ça fait combien?
Waaw, 200.
Nii lañ koy compter teg, jël xale yi yóbbu leen.
La ilaha illallah.
Nga dem VSD, week-end yi Dubaï.
Week-end Dubaï.
Dama koy wax ci benn plateau démb, ñu may ree, mais ñoom lañ fay séntu mooy ndekki yi ñuy ndekki ci kaw jaww ji. Brunch lañ ko tuddee xaw ma.
Brunch, waaw.
Ci kaw jaww ji lañ koy def, duñ ko def ci suuf. Ma dem, boo demee downtown ca New York, am na fa benn hôtel. Ñoom bu ñu demaan New York, foofu la ñuy dale avant ñuy jënd benn immeuble foofu. Xaw ma immeuble ba sax ndax ñoom fa la ñuy dal wala déet, mais downtown boo fa demee, hôtel yi ñuy dal foofu, hôtel yu bakkane yoo xamante ni suñ la waxee li ñu leen di facturer par personne nuitée, da ngay tiit. Te Jomaay ñëw changer affaire bi, di yóbbu ay 20 personnes, mais ñoom suñ daan dem ay 50, 70.
Délégation.
Jëm ba presque délégation boo xamante ne day egg presque 100 personnes, te xaalisu réew mi du ko fekkee. Ah, ñu dalal la hôtel, nga fay par personne 3 millions wala 2 millions, ba pare boo ñëwee ñu fay la, ñu jox la sa nga dem signé wala bëtiku, ñu jox la sa nu ñu koy tuddeeti yooyu ñuy def prime de voyage, xam nu ñu ko tuddee. Et alors loolu yëpp daf fi xewoon.
Per diem.
Lu per diem, loolu yëpp ñu wëlbatiku, Yàlla dogal ñii fi ñëw dindi nañ yooyu yëpp teg, raxasuñ ko ba mu set, mais dañ lay won ni yow lii ñu la daan jox ay 40,000, ñee ña nu ñu koy tuddee ci 30,000 ak yooyu. Léegi wàññi nañ ko ba mu egg 75 000 wala 100 000 francs. Boole ceeg nag 100 000 yooyu ñu lay fay par jour wala boog 75 000 par jour. Loola kat dañ ko def ngir boo demee sa hôtel ak sa nekkin foofu. Lu ca des booy ñibbisi nga def ca shopping, bu dee mën nga ci am dàll wala mën nga ci am costume wala leen nga jënd ko ñibbisi. Mais looloo tax ñu naan tukki yooyu ñuy tukki. Mais Vito, lii xew fii ci bitim réew, bu ñu la ko waxee wala nga gis ko wala nga dem teg ci sa bët, da nga naan déedéet.
Doy na.
Africains yi di ko doxal Amérique, di ko doxal France, di ko doxal Chine, di ko doxal Japon. Léegi nag dem nañ ba léegi barab bu tedd ba nga xamante ni fa la ñu war a mën a jaamoo ji Yàlla ak yéen, yeneen la ñuy def. Di ko fa jëme, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Ci imam fii la ñuy daanelee Waly Diouf Bodiang ak waa Port.
Félicité ko, encouragé ko, di ko sax di ñaanal Yàlla. Gis nga Vito, dëgg dong.